Bismillahi rahmaani rahim. Yaa Yàlla sa mbokk Ndiaga Diouf, Yàlla Yàlla barkeel sunu xam-xam. Leçon 3 ci 90 leçons, 90 jours, page 20. Ties, books and letters. Ties, books and letters. Kon tie mooy ab karabaat. A tie mooy benn karabaat. Soo dindee e bi, mooy a boobu nekk ci kanam, doo lees def nga jamoo mu jox la ties. A book mooy ab livre, books mooy ay livre. A letter mooy ab lettre, letters mooy ay lettre. Aywa, number one ci leçon 3: is it a tie? Mooy ndax lii ab karabaat la? Kon mooy def ab laaj, da ngay def tabdil, li ñuy wax ci français inversion, mooy da ngay jiital feexlu faayil, mooy saxal faayil feexlu. Comme tey I am mooy man nekk naa. Ndax man nekk naa? Am I? You are, yow nekk nga. Ndax yow nekk nga? Are you? Are you? He is, moom nekk na. Is he mooy ndax moom nekk na, dégg nga? She is, moom nekk na. Is she mooy ndax moom ku jigéen ki nekk na. It is, moom lu amul xel li nekk na. Is it, ndax nekk na moom lu amul xel li? Moo tax mu ne is it a tie? Ndax lii ab karabaat la? Mu ne yes, it is. Mu ne waaw, nekk na ko. Yes, it is. It is a nice tie. Moom nekk na ab karabaat bu rafet. You like it? Bëgg ko. I see, gis naa loolu. I like to buy ties. Bëgg naa jënd ay karabaat. I like to buy nice ties. Bëgg naa jënd ay karabaat yu rafet. You like nice ties? Bëgg nga ay karabaat yu rafet. I see, gis naa loolu. Kon faqara bu njëkk bi ab laaj la tàmbalee, mooy ndax lii ab karabaat la. Kon saa boo ngay laaj ndax lii dara la, dangaa is it teg ca loolu ngay laaj ba xam lii loolu la. Is it a bag? Ndax lii ab saag la? Is it a mobile phone? Ndax lii ab téléphone la? Ah, is it a carpet? Ndax lii ab sijaada la? Is it a door? Ndax lii ab bunt la? Aywa, léegi nag to buy, buy mooy ëpp lu muy jënd ci kër gi, mooy jënd xar, mooy jënd dugub bi, mooy jënd ceeb, mooy jënd dëwlin. To buy en anglais mooy jënd, jënd. It kon dina nekk faayil, dina nekk maf'uul bi, waaw, muy remplacer ku amul xel, dégg nga, wala lu amul xel, lu amul xel, dégg nga. Aywa, loolu mooy faqara bu njëkk bi, dégg nga. Léegi bi mu ne I like to buy a nice tie, gis nga e boobu mooy mandargaal ne mufrad lay waxal, mufrad. Waaye bu wax jamu di dindi e bi, def jamu, def ko s, dégg nga. Waaye nice bi du soppeeku. Nice mooy naxt bi, naxt du soppeeku. Les adjectifs ne changent pas en anglais. Mooy melo bi melal melokaan yi duñ soppeeku ci anglais. Deux, my book is an excellent book. My book is an excellent book. Sama livre nekk na livre bu kawe ci baax. I like to buy books mooy bëgg naa jënd ay livre. I like to buy excellent books. Bëgg naa jënd ay livre yu kawe ci baax. We like to see a good film. Bëgg nañoo gis ab film bu neex, bu baax. We like to see good films. Bëgg nañoo seetaan wala xool film yu baax, film yu neex. Kon boo seet loolu li ma la waxoon fee rek moo nekkaat foofu ci faqarab ñaareel bi, muy paragraphe bu deux bi, dégg nga de. Aywa, ñu ñëw trois bi. I like to send letters. Bëgg naa yónnee, yónnee. To send mooy yónnee, arsala. Bëgg naa yónnee ay lettres. I like to send letters. Give me a black pen. Jox ma ab bindukaay bu ñuul. Give it, jox ma ko. Quick, gaawal. I need it, aajowoo naa ko. You see, gis nga loolu. I need it to send a letter. Aajowoo naa ko pour yónnee ab lettre. I need it to send my letter. Aajowoo naa ko pour yónnee sama lettre. I want to send my letters tonight. Bëgg naa yónnee samay lettre guddi. Kon loolu mooy faqarab ñetteel bi. Kon faqarab ñetteel bi, kalimaat bi muy jàngale mooy to send. To send mooy yónnee. To send mooy yónnee, ak to need mooy aajowoo, mooy ihtaaja, ihtaaja ila, dégg nga, mooy to need, avoir besoin de, bu dee ci français avoir besoin de. Kon loolu mooy Page 20 bi. To speak like a book mooy wax ba mel ni ab livre. Like mooy bis la. To speak like a book, wax ba mel ni ab livre. Kon wàllu jàng bi, kii bi, prononciation bi, e bi ties, ties, gis nga mooy ay cravate, ties. Like mooy bëgg. I bi ay lañ leen di jàngee, i bi nekk ci baat yi nii, ties, like ak buy bi tekki jënd. Books mooy livre, you mooy yow wala yéen, to mooy ilaa, dégg nga de. Ah, letters mooy ay lettres, yes mooy waaw. Kon e bi e nga ko jàngee. Deux bi ba teyaat e bi e nga ko jàngee. Excellent, excellent, da ngay xëcc tuut, dégg nga. Excellent. We will wala boog we will la bëgg a wax foofu de, wala we la bëgg a jàngale safara. We mooy naxnu. We, e bi i nga koy jàngee, i we. Film, i bi da koy xëcc tuuti. Film, film mooy film, dégg nga. Trois bi send, send mooy yónnee. Pen mooy bindukaay, e nga koy jàngee. Lettre mooy lettre. Give mooy jox. Ata mooy donner, le verbe donner mooy ci faqara bu mujj bi ci lañ ko jàng. Bii mooy lu daal sama kaw. Need mooy aajowoo. Want mooy bëgg. Tonight mooy guddi, tonight mooy guddi. Kon loolu mooy darsi bi. Aywa, léegi nga xool traduction bu la neexee ci beneen page bi, page 21 bi. Ñu ñëw ci page 22 bi ci wàllu vocabulaire bi. Mu ne a pencil, a pencil mooy bindukaay, xalama rosaas, dégg nga, mooy crayon ci français. Pen rek mooy bindukaay, pencil mooy crayon. Land, land mooy ab jeex, ab jeex. Bed mooy firaash, mooy lal, bed. To be mooy kaana, verbe être. A bee mu am ñaari e, a bee mooy yamb, yamb mooy naxlun, naxlun ci arab. Xam-xam. Page 29 ci grammaire bi, l'infinitif des verbes. Infinitif mooy verbe boo sarfut mu am to ci anglais, to. Il se présente habituellement précédé de to. Kon to bi moo ko tulal. To bi mooy tax du dara du ko jam, dara du ko soppi. Bu to bi génnee rek mën naa am ay tasarrufaat, mën naa am ay wëlbatiku. Comme to give, to give mooy joxe, donner, donner. To send mooy envoyer, envoyer, yónnee, to send. To buy mooy jënd, jënd, acheter. To see mooy voir, mooy xool. Kon boo xoolee verbe bi yëpp am na lu ñuy am nay maanaa. Kon ay jënd la, lépp ay kii la, ay infinitif la, ay masdar, mooy sarfaguñ ko. To give, gis nga to bi mooy joxe. To send, gis nga to bi mooy yónnee. To buy mooy jënd, gis nga to bi. To see, gis nga to bi. Kon sarfaguñ leen. Suñ leen sarfee rek day soppeeku nag. Nga naan I give, you give, he gives, kooku da ngaa soppi. Le pluriel de l'article indéfini. Pluriel, pluriel maanaam jamoo ab boo ko bëggee def jamu da ngay doon s, dégg nga. Moo tax mu ne au pluriel, pour def jamu, l'article un ou un wala un ab nangam disparaît, day deñ, day deñ, day deñ. Comme un tie, ab cravate, du bëgg ko def jamu, day deñ, day deñ. Ndax jamu yi dañoo am façon, ñetti façon jamu nag. Ah, jamu zakar salim, jamu muannas salim, comme ci français rek, comme ci arabe. Mooy anglais am na façon, ñetti façon jamu. Jamu buy am s, moom la ñuy wax, mën nañ ko wax jamu muzakkar salim. Jamu am s, jamu muannas salim. Jamu boo xam ne taksir la, ah, moom la ñuy wax beneen façon jamu bi. Aywa, a tie, ties, ab cravate, ay cravate, une cravate, des cravates. Un film, films, un film, des films. A letter, letters, une lettre, des lettres. Un excellent book, excellent books, un excellent livre, des livres excellents. L'adjectif est invariable en nombre. Adjectif du soppeeku ci adat, adjectif du soppeeku ci adat, dégg nga, c'est-à-dire qu'il ne subit pas de modification. Adjectif du soppeeku de forme ci shaklam quand il se rapproche à un nom au pluriel. Su ànd ak pluriel bu nekk jamu am s, moom du tee du soppeeku. Bu amee pluriel tamit, bu ànd ak pluriel taksir tamit, jamu taksir, moom du soppeeku, dégg nga. Melul di arab daal, melul di français foofu wala arab. A nice tie mooy ab cravate bu rafet. Nice ties, ay cravate yu rafet. Une jolie cravate, de jolies cravates. A good film, ab film bu baax. Good films, ay film yu baax. Un bon livre, ab livre bu baax. De bons films, ay film yu baax. Un excellent book, un excellent livre.
Excellent books mooy d'excellents livres, des wala boog des livres excellents. My adjectif possessif la. My moomee lay tegtale, milkiya et invariable, du soppeeku. My book sama livre, my books samay livre. Gis nga, my soppeekul. Kon my loo moom, mu doon góor, mu doon jigéen, mbooloo, my ngay wax.
Mais S moom mbooloo.
Waaye waaw, my moom, my du soppeeku. My book, my books. My letter, my letters. Ma lettre, mes lettres. Il correspond en français ma, mon, mes. Le pronom personnel complément it. En anglais, le même pronom est utilisé au singulier pour toutes les choses. Je l'aime la cravate, I like it. Donne-le-moi vite, give it quick. Gis nga, it bi mooy jëf, waaye bu jëf ji dalee ci kawam tamit it lay doon. Da nekk li xayri àqil rek, du nekk ko amul xel rek, dégg nga. En anglais, le pronom personnel complément est toujours placé après le verbe. Kon maf'uul bihi muy complément d'objet direct, après le verbe rek lay ñëw. I buy it, jënd naa ko, je l'achète. Gis nga, français L bi dafa jiitu verbe bi, mais anglais moom day ñëw ci ginnaaw. I buy it. I need it, aajowoo naa ko, aajowoo naa ko. Ahtaaju ilayhi, ahtaaju ilayhi. I need it, j'en ai besoin. Gis nga, français en la jiital ci kanam, waaye anglais it, gis nga, ci mujjantal. Give me a pen, donne-moi un stylo. Gis nga, give me a pen. Gis nga, bii bi ñu ñëwee ginnaaw kii bi. Après 23 exercice dara ànd sa mbokk Ndiaga Diop. Yàlla Yàlla barkeel sunu xam-xam.